Affaire yi ñëwaat.
Combat boobu da nga si dund trahison combat boobu.
Si si, merci beaucoup.
C'est que xam nga am na du man xaw ma li ma ci dund, parce que dama
Non, dund na ci dara.
Non, Tapha tamit dama bëgg, dañu bëgg tey pour nga exprimer wu quoi quand même.
gis nga combat bi déglu ma, combat bi dafa passé. Te ama sama adversaire sama nawle la.
Non, sa adversaire waxul dara.
Non, xam nga combat boobu moom mënu gaaw amaat nii. Mais dañuy
Waaw, mais
Non, sa adversaire daf laa daan.
retracer les faits.
waaw, mais xam nga
Daan na la jël
Dañuy retracer les faits.
c'est récent, yàggul.
jël ba amul benn werante.
Waaw, mais dañuy retracer les faits quoi.
Waaw, mais
Maanaam Tapha moom si làmb jooju en amee conscience am na lu nekk si boppam li nga xam bëgg na ko yulli.
non, du ma ko yulli, mënu ma ci.
Mais nag moo ko wax parce que combat boobu bi mu la déggee ngay wax depuis sànq ba léegi dund ko si trahison bi nga xamante ni bett na la bu fu bette yam.
Da cee mbetteel combat bi.
Non, man daal xaw ma lan la, mais daal en tout cas làmb ji am na yu ma ci métti yoo xamante ni mënu ma ko rectifier, mënu ma ko faj. Waaw, di si jéggalu samay supporters, di si jéggalu sama boy yi, sama staff, di si jéggalu ñi may ñaanal.
Ok.
Maa ngi leen si jéggalu bu baax na, ñoom ñëpp am lu leen métti. Ku su mel ni ñoom Maam Ousmane, gars yu bëri mënuma lim. Waaw, ñoom Moussa Diouroup, gars yu bëri am nañ lu leen métti, mais man maa leen tooñ.
Yaa leen tooñ.
Waaw, di jégalu sama boy yi, ñoom Ñang Baalo, maa ngi jégalu Ñang Baalo, di jégalu Giro Seras, di jégalu Boy Fay, xam li ma la sama rakk Saka, di jégalu ñoom Dev Carré Sethiam, parce que ndeysaan,
Ndeysaan. Waaw, ñoom dañoo sonn waaw.
Mais gars yi ñu ngi naan Tapha Mbeur lii sax, Tapha Mbeur Coly Faye 2, Coly Faye 2 ku la kii woon.
Mais tamit Fatma Dia tamit gars yi fa ñu bàyyi Tapha Mbeur.
Non, mais internaute yi bàyyi.
Tapha Mbeur tamit ñu may ko mu jël grand yi may ko sens.
parce que dafa am ñoo xam ne dama war a bëre ak ñoom.
Tapha Mbeur Coly Faye 2.
Parce que Tapha tamit combat bu neex la.
Non, combat yooyu ay combat la, mais dafa am ñu ma war a bëreel, parce que tamit xam nga, tamit faaw ma teg ay jéego dem bëre gaay yi.
Si waaw. Mais nag ci biir loolu, Moussa Ndoye dañ ko fay jëloon.
Nañ ko may sens tamit. Waaw.
Mu ne pare naa pour may chance booy yëpp, mais ba mu des Tapha Mbeur. Yéen ñaar ban problème ngeen amoon?
Ak Jackson tamit nee na pare na pour ñëpp mu des Tapha Mbeur ak Jackson.
Laay amuñu problème. Jackson, waaw.
Ñoom boole wu leen si ay kii mu ne.
Waaw, yéen ñaar lan loon?
Waaw, non, doo xam.
Parce que bu tey bu mayee Thiat Daouda Fall chance, mën naa may nu mu tudd ñoom mbay guy gi may ki mu tudd sànq ñaa bu ndaw ay Jóob de.
Mbay guy gi sax. Waaw.
Léegi ñu gis yéen ñaar lan la, lan moo tax mu ne pare naa pour may ñooñu ba mu des Tapha Mbeur?
Man sax xaw ma Tapha Mbeur ak Jackson, man xaw ma sax, peut-être xëy na ñun bëggul bëre ak ñun, mais làmb ji yaatu na.
Ok.
Moom su bëggul bëre ak man it, am naa yeneen adversaire yu ma mën a bëreel. Donc ma koy ñaanal carrière bu set wicc, bu rafet. Mais man am na ñoom xam ne ay moromam lañ, man ak ñoom combat la.
Comme ñan?
Bëri na fi ay moromam moom.
Ay ama neex.
Combat la. Ama neex mën na ma may chance, parce que ñooñu dama leen di ñaan chance.
Ilaha illallah.
Waaw, ama neex moom saa su koy ñaan xanaa.
Mais Tapha nag yaa
Waaw, ama neex kooku moom suñu kilifa la,
Ama neex tamit sonn na si booy yi.
non
dañ koy
Fatma.
ndeysaan
kooku mën nañ ko ñaan chance.
Waaw.
dëgg la.
Waaw, mais bëri na fi ay champion yoo xamante ne ñu ngi fi, ma mën a bëre ak ñoom.
Ama neex tamit sonn na si booy yi.
Te ñoom booy lañu bëgg a bëre.
Waaw,
Mais guy gi amagul combat te bëgg na bëreeg booy yi tamit.
mais guy gi man ak moom combat la,
Waaw, amagul combat te bëgg na bëreeg booy yi.
parce que moom ci Ada Fass la jógee.
Waaw
Xëy na amaan na gars yi ne nañ dafa dem defaru jeeg yooyu, mais na ñëw xool mook Tapha Mbeur, ñu xool lan la fay jëlee, parce que ñooñu man ak ñoom bu làmb waxoon dëgg, heure bii ñoo war a bëre.
waaw, dëgg la.
Man heure bii sama niveau si làmb, man ak ñooñu ñoo waroon bëre. Mais am nga tey, l'homme propose, Dieu dispose. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Mooy li ma la sànq, gàll yi am sama yoon ak carrière yooyu.
Si.
Moo ma tax Yàlla amaan na am na formation bu mu bëgg a dugal ci man, moo tax mu jaarloo ma foofu.
Dëgg la.
Am na sama morom yoo xam ne dunduñ li, te billaahi maa leen gën a métti fuuf.
Dëgg la.
Mais Tapha, te mu am benn question boo xam te ni am na ku ko posé, nee na Tapha est-ce que nekkul série yi nga doon kii moom moo taxoon entraîné woo? Mais loolu yan éclaircissement, parce que coow loolu bari woon na ci.
Voilà, tey dama ciy leeral bu baax.
Yan éclaircissement nga ciy indi? Waaw.
Tey am na sa waay moom, ñoom ñëwoon nañ shooting ba.
Ok. Waaw waaw.
Ñoom bi ñu ñëwee, état de forme du lu ñuy tibb comme ceeb nii di ko lekk, lu ñuy daj ay coono la.
Si.
Série bi tourné naa ko ca saison ba mu tëjee.
Ok. Waaw, il faut mu leer.
Moo tax sa caméraman bi mu ñëwee def na ma: Tapha Mbeur, yow shooting bi, mu ne ma yow sa yow film bi xanaa bi ngeen ko tourné dafa yàgg. Ma ne ko waaw.
Waaw si.
Mu ne ma yow sa état bi ak état wu série bi du benn.
Bokkul.
Ok.
Te ñun amuñu jàppale, ñun loolu suñuy xarmat la.
Ok.
Dëgg la.
Mais teewul suñu amee combat dañ koy teg, entraîner comme il le faut, matin soir, matin midi soir. Ñun coach yu ñu yor du coach yu yaafus, ku su mel ni coach Ngom.
Kon loolu yaa ngi ko doon.
Soo fa nee te tu n'es pas régulier, yow doo fa toog, parce que doo yàq image am.
Dëgg la. Dëgg la.
Ok.
Effectivement.
Dama bëgg gars yi ñu génne yooyu seen xel.
Kon loolu yaa ngi ko doon dégg série bi tey.
Loolu du dara. Te série yi ci saison ba mu tëjee laa ko doon tourner, te maa ngi doon tourner maximum deux fois dans la semaine.
Deux fois dans la semaine.
Te des fois damay ñëw tourner le matin, le soir ba dem entraîner ji.
Waaw, loolu mënoo yàq dara sa entraînement.
Yàqaluma dara. Pour ñi comprendre wul xam ni loolu maximum deux fois laa daan tourner dans la semaine, te du doon 2 jours consécutifs. Mun naa tourner lundi, tourner jeudi, wala ma tourner lundi, tourner samedi.
D'accord.
Xam lim la mu amoon écart, may entraîner ji, te boobu sama combat sa ñëwagul. Bi ma koy tëj fekk maa ngi sama combat Siteu bu Ngor mi ngi jege si bi may paree tournage.
Ok.
Kon bëre naa avec Siteu bu Ngor ba dem loolu jiwaat préparé job de ñaata mois, job de préparé nañ 6 mois.
Ci biir préparation bi yëpp tourné wu ma dara, te ñoom ñu ngi koy seetaan, yaakaar ni moment yooyu damay tourné ñuy teg. Te tourné naa ko yàgg na.
Ok.
Léegi nag ñu boole ñi xam série xam nañ. Après dañ koy boole rek di teg.
Mhm.
Ñun pare nañ tournage yi lu yàgg.
Mhm.
Ba tey ñun ñu ngi toog di seetaan, maanaam lii de tourné woon naa ko période nangam.
D'accord.
Ndeysaan.
Loolu moom pour ñu poser question boobu, loolu yàqaluma dara te tourné naa ko bu yàgg.
Mhm.
D'accord.
Mhm.
Carrière bi instant bi, kon ni ko gars yi waxee, yow yaa am na boo yoo xam te ni yàlla njëkk ci làmb, mais Tapha Mbeur dañuy jékki-jékki gis Tapha Mbeur nekk ci niveau bi, genre dollar day yéeg di wàcc, donte xam nañ jàppale bi nekkul foofu.
Mhm. Mhm. Yéeg wàcc dollar la kay.
Jàppale bi la rek.
Mhm.
Waaw, jàppale bi amu fa, mais est-ce que tey Tapha pare na pour jël carrière bi en main, côté jàppale bi mu teg ko fee, fayital boppam te xam ne làmb instant bi moo nekk ci kanam?
Mhm.
Moment boobu ci laa nekk sax, moom mooy sama coach Ngom.
Dëgg la. Mhm.
Mu ne ma xoolal, nañ ci nekk, takk ndigg yi, laxasaayu. Ku ñëw fekk ñu si, ku ñëw ku dem bàyyi ñu si. Donte nit ñi dañ la war a jàppale. Am na ñu nga xamante ne seen jàppale la dafa war. Mais buñ ko deful kenn du dóor kenn ci dimbal. Mais man instant bi damay entraîner, gëm sama bopp, jàpp ni sama carrière maa ko war a lijjanti, parce que man taaw laa.
Mhm.
Man sama famille man lañ yaakaar.
Ndeysaan.
Sama waa kër man lañuy xaar.
Mhm.
Donc man waruma xaaraate. Man dama war a dem rey ñafe. Ci laa nekk pour am ay combat. Moo tax nii su ma sañoon balaa semaine prochaine dañ ma war a jox avance.
Mhm.
Ma bëre octobre. Guy gi mi ngay wax nii, ay ñaabu ndaw yi ngay wax nii, kuñ ma si indil avance am,
Waaw, ma gis ba. Mhm.
Tay la.
pare naa pour ñu def ko octobre.
Mhm. Tafa mii.
Pare na, pare na.
Ay retour de Tafa.
Ay Lac Rose sax.
La Lac Rose, waaw, parce que may na chance.
Tafa waaw. Coens ba si Coens.
Coench mii nii
Mbay
Ça dafa bëri adversaire de.
combat la. Liss Ndiago pare naa pour may ko revanche.
Ah, loolu de moom ndax yaa ko daa
Yooyu noonu yëpp ay combat la.
Combat yu neex la vraiment.
Ay combat jànq la. Te ay combat la yu nga xamante ni amateur yi bu ñu ko déggee dañuy ñëw stade.
Vraiment. Mhm.
Day dund.
Mhm.
Parce que ñun suñu écurie instant yi ñu ngi koy teg si yoon di entraîner normal. Ku si mel ni ay man, ay Giro, ay Ñang Baalo, ay
mooy dóor dóoraat,
Mhm.
Talfa, Boy Fay, dóor dóoraat, nekk si rythme ba nga xamante si nii tey keroog bi ma ñàkkee dafa métti gaa yëpp.
mooy dóor dóoraat.
Moo tax bu ñu xëyee dañ ko si tegaat.
Mhm.
Kon tey man dama war amaat combat léegi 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 léegi.
Mhm.
Parce que nii la dañuy gunge ñang ñang dem daan, ñu gunge Giro, gunge Tal, gunge Tafa Mbër, nii lañ koy teglee.
Mhm.
Mais relation bi ak waa Parcelles nu mu demee?
Naay sax wax dëgg yàlla, waa parcelle ñu leen di gërëmaat, di leen jéggalu si luñ jógee, di leen jéggalu waat bu wér a wér a wér a wér a wér, ndax parcelle xam nga, waaw, tey am na loo xam te ne ñun dañ leen ko ji, ñoom ñu jiñu ko. Man may nekk mbër bu ndaw laa doon taxaw naan parcelle dafa ndóol champion.
Mhm. Mhm.
Xam nga ñun dañ gëm parcelle di ko dund.
Ndeysaan.
Boobu booy bëri fa laguñ ndeysaan. Xam nga tey sama tur dafa jiitu ginnaaw gi avant ginnaaw gi di ñëw.
Mhm.
Donc cat yeeg gàllankoor yi ñëw fekk si ma avant ginnaaw gi di dëgër.
Mhm. Dëgg la.
Mais parcelle man maa nekkoon mbër bu ndaw boo xam ne nekk little naan waa Pikine, waa Guédiawaye waruñu yab, dafa yomb. Xam nga li ma la, parcelle dafa ndóol champion, booy gëm leen seen bopp.
Da nga yàgg am gëm-gëm bi.
Xam nga li ma la boobu nekk booy bu ndaw.
Mhm.
Kon ñun waa parcelle dañ leen ji dara, ñoom ñu delloo ñu ko. Ma leen di jégaluwaat bu baax a baax a baax, ndax daaw boo seetloo parcelle ay victoire rek la tegle.
Mhm.
Donc ren suñu amee ñii daan ñii daanu, dañuy sant yàlla, xam ni chaque jour du dimanche te chaque jour mënul neex.
Mhm.
Am na benn période Guédiawaye moo doon tegle victoire yi, période bi Pikine moo doon tegle victoire.
Mhm.
Période bi may daan Malick Ndiaye 37 jour bébé guy gi si la daanee Pokola.
Waaw, boobu da ngay gis.
Waaw.
Waaw, Guédiawaye ñëpp di daan.
Jour maa bëre spécial bi.
Voilà, léegi tey parcelle.
Nga bëri woon spécial.
Waaw. Pokola maa ko bu ma
Mais bu nag,
Bu yàgg na bëri bu yàgg na.
ak moo bébé guy gi. Ñoom ñoo bëre ma bëre di spécial bi.
mais nag bu mi, mais bu nag sa carrière li ko yàq métti na ma trop.
Non, lu yàq rek xam nga ko.
Man tey ku ma yeb bii nga ma yeb.
Non,
Fatma.
Man fii tey nii ñaata nit ñu fiy coowee bëre ngeen ma spécial. Man nañ ma respecté, man dama bokk si làmb.
Ah Fatma,
lu leer.
Waaw, man dama bokk si làmb.
kii lu yàq rek xam nañ ko. Fatma.
Mais bu Géejawaay nag, Jackson sauvé na honneur bi, mais Géejawaay fan yii naqari na trop.
Waaw, Géejawaay moom fan yi naqari nañ torop ndax sunu grand moo ñëw Balla Gaye, xam nga. Waaw, war a ubbi baal bi, xam nga mu am nu demee yeneen booy yi.
Loo déggee ñoom Balla Gaye daa war a bàyyi bëri, ñu naan Balla Gaye daa war a bàyyi bëri, loo ci wax?
Waaw, gars yi ku si nekk sa xalaat rek nga yor.
Mhm.
Waaw, te man tamit sama xalaat laa yor ne na bàyyi bëre.
Waaw, li tax nga waxoon loolu yow?
Waaw, lu tax ma wax ko rek muy Balla Gaye 2, maanaam Fatma Dia dañ waxante dëgg, yow Fatma Dia xam nga ni Balla Gaye kilifa la. Balla Gaye 2 maanaam ni mu mel noonu waratul sax si meeku ñi di ko ñenn di ko xool ndax dafa am ay doom.
Nan la mel? Nan la mel?
Mais boo xoolee maanaam ni mu mel rek, maanaam waratul simeeku, kooku kilifa la.
État physique bi
Mu ngi mel ne nga fekk benn paa rek ne ko papa kaay ngem bu bëree, mais bu simee ko da ngay xool yaram yi, da ngay xam ne papa bi waratul wane làmb nga yaramam ci làmb. Man foofu laay waxee Balla Gaye 2 kilifa la, ni mu mel noonu maanaam waratul simeeku ndeysaan ay njabootam sax di koy gis,
Mhm.
danga koo ñeewantal quoi, danga koo ñeewantal.
waxantuma laa nag. Waaw, dama koy ñeewantal te parce que damay xam ni Balla Gaye bii bokkul ak bii, du nekkul Balla Gaye bi gaa yu Géejawaay xam nekk tu fa.
Pour yow seen daanu yi nag lan la? Ñu ngi naan seen 100% liggéey ju boowul seen biir affaire, mais ñu gis ni daanu yi dafa bari Géejawaay.
Waaw, dafa bëri.